Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëw di siyaare Sëñ Afe Buso mi nga xamante ni bii mooy kilifa barab bi nu nekk ci wàllu yor gi ko sëñ bi teg seen loxo, muy daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem ñu ngi ko ànd ak ñëpp. Di sant bu baax nag ci teeru bi ñu teeru ci àqi ay mbokki taalibe yu war a ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñëw nag ci ndigalal Sëñ Yuusu Jóob, yabaloon ñu fi ngir liggéey bi ngeen di liggéey ci weeru koor gi màgg na màggaay boo xam ne waxtu wu ne day wax ne ñee la ñuy def, képp kuy taalibe rek war na cee dugal loxoom, ndax màgg gi mu màgg ak sell gi mu sell ak li ci nekk ci yoo ki yool. Yabaloo ñu nag ngir ñëw indi suñu barkeelu, barkeelu boo xam ne da koo xaymaa rek as kookus ndox su mu bëgg tàbbi ci géej goo xam ne day mel ni bëgg nañ ngeen yóbbaale ñu ci liggéey bu màgg bi ngeen di liggéey. Moo tax mën nañu indi suñu barkeelu ci liggéey bi, di wax ne liggéey bi bu sañoon waxtu ne dañu di ko ànd ak yéen. Waaye ndigal sëñ bi tax na mu nekk fee ci kër Sëñ Tuubaa gi taxawu njàngum xasida bi, yéen ngeen nekk fii di taxawu ndog loo xam ne lépp aju génn taalibe Sëñ Tuubaa yi. Kon day mel da ngay nekk fi ñu nekkal leen fële. Loolu ko waaye bu nekkutoon loolu jaadu nañ ñëpp ñu ànd ak yéen liggéey bi. Moo tax ñu indi suñu participation bëgg jox leen ko ngeen dugal ñu ko, di ñaan Cheikhul Khadim lépp loo xamante ne bii tawféex joo xamante ne bii jóge na ci ndigal li liggéey bi, ñu njëkk cee fas Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu yéene liggéey Cheikhul Khadim ci jumaa ju mag ji nga xamante ne bii woote na ko te taal yëpp di ko wuy si, suñu borom may ko kàttan ak wér ba mu àgg seeg jàmm ba lépp sotti ni nga ko bëggee, te ñu ànd ko mboolem taalibe yëpp. Loolu daal moo doon tànk yi, di sant bu baax, di ndokkeel ci weeru koor gi mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi.
Aleykum salaam. Sëriñ Samb, ñu ngi leen di fay ab nuyoo, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi nga xamante ne ni moo nekk ci barab bi, Sëriñ Jili Buso. Ñu leen di dalal jàmm fii ci barab bi ak mbokk yi ñu àndal, Baye Saliou Niang, di leen yóbbante ay kàddu yi cant ak i ngërëm ci mboolem bokki daara ja ci njiitul Sëriñ Yuusu. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen jaajëfal, di sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi lii nga xamante ne nii sama borom dogal na ngeen indi ko fi ci markeelu. Day mel ne da ngeen a xiir rek, waaye fee ngeen nekk ak fii ñu nekk nii moom rek ñoo yem. Da ngeen ñoo nekkal foofa, ñu nekkal leen fii. Te it Yàlla dimbali nañu ba suñu borom baaxee ñu ba ndigal yu ci baree bari ñu di ko àndante. Kon ñu ngi waa daayira bi, ñu ngi leen di sant ci njiitul Sëriñ Afiya Buso ak mbooleem kilifa yi nga xamante ne nii ñoom Sëriñ Abdou Lahad Buso ak mbooleem kilifa yi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal ci jëf ji, di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba suñu borom nangu ko, te lépp luñ ci jëlee Yàlla nañu ko Yàlla boole. Ñu di leen sant bu baax yéen it, di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi da leen koo dénk foofa te ngeen nekkal ñu fa. Mu mel ne da ngeen ñoo nekkal foofa, ñu nekkal leen fii. Waaye ni ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci taxawaay yi ak jëf ji, te xam leen ne fii seen barab la. Da ngeen ñoo nekkal foofa, ñu nekkal leen fii. Waaye da ngeen a xel rek, waaye bu ngeen woote woon baa ngeen ñëw rek ci teewaay rek, loola doy na sëkk. Kon su ngeen ci boolee jëf-jëf ju mel nii indi ko, da ngeen wane ni liggéeyub Sëriñ Tuubaa rek leen ñor. Waaye nag noo ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, lépp loo xam ne suñu borom dële nañ ko ci, Yàlla nañ ko bokk. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci turu waa daayira bi ak mboolem bokk yi ñu àndal barab bi. Noo ngi ñaan daal ci barkeb Sëriñ Tuubaa Yàlla sàmm leen te taxawu leen, te ngeen yàgg a déglu ndigal te yàgg koo jëfe. Te it lépp loo xamante ne ni sëriñ bi indi leen fi ci ndigal, Yàlla na leen ko sëriñ bi jàppandalal ba ngeen amee ko na ngeen ko bëgge. Noo ngi sant bu baax a baax a baax te jaajëfal bokk yépp, di sant Sëriñ Yuusu bu baax a baax, di ko ñaanal nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barke barab bi lii nga xam ne dénk nañ ko ko, ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu am ci ndam ak mboolem ñi ko àndal ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lim yéenee liggéeyal maamam lépp mu def ko nu mu ko bëggee tañ ànd koog moom. Ñoo ngi jaajëfal bokk yépp, di jéggalu, di leen jéggalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.